Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man la Magaye Gaye, ñu gën maa xamee ci économiste international. Tey nag damay ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu politique. Man nag koom-koom mooy sama domaine, mooy li nga xam ne xam naa ko. Waaye mbirum troisième mandat bi ñuy wax ak troisième candidature, muy ndax réewum Sénégal war na ko nangu wala déet, ci laa bëgg a àddu tey. Li ko waral nag lu yomb la. Dama gis démb benn waxtaan bu ministre de la justice waxtaan ak waa benn média. Mu ni moom ba ñuy xaatim mbir mi bindoon na lu leer ni ki nga xam ne moo yor nguur gi tey jii, mandat bi ñu ko dénk ci la bokk. Que kon nag 5 at la mën a defaat ngir 12 at su jeexee mu jeex, muy 2024 bi. Mu ni ba mu demee ci conseil constitutionnel, mooy ñay àtte, ñoom ñoo dindi loolu, bàyyi ko ni nañ yem ci rek ci 5 at la. Loolu nag man dafa indi jeexatal ci man, parce que loolu dafa wane ni kon nag ndekete yoo kon sénégalais yi jubóowoon nañu ci 7 at yii ñu nekk bokk ci la bokk, di mooy ci la bokk, ci la bokk, waaye conseil constitutionnel moo ko dindi. Exemple bi may joxe rek bu ndaw la. Tey jii bu fekkoon ni ak kër mag ñi ak ndaw ñi, muy liñ naan ay frère ak sœur, dañoo dajale daje ni ñun kat li ñu bëgg moo di at mu ñëw ñëwati danañ dajale li nga xam ni bay nañu ko, yóbbul ko sunub sëriñ, jox ko ko àddiya. Ñu ni nañ ko xaatim, bind ko, ñu bind ko. Bañ ko bindee, ñu dem ci seen papa wan ko ko. Fekk ni bañ ko bindee nee nañu loolu ñuy bay nag nawet bii ñu nekk nii te pareegul ci la bokk. Bañ demee seen bàyyi ni leen loolu lépp baax na, waaye ginnaaw nawet bii ñu nekk nii xamagu leen ba xam dana antum dum antum, man ngeen ko cee bañ a def. Ñu daal koy dindi. Waaye ñu dem ba ci biir seen mag ni leen dëgg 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 nawet bi baax na baax goo xam ni man damay jël xaalis bi commercé ko, bëgguma koo jël mukk di ko dugal ci lay war a dem ci sëñ bi, nañ ko tàmbali at mii di ñëw. Xam nga kooku nekkul ci dëgg. Kon nag man dama jàpp ne lii doon na loo xam ni ñépp ci war a àddu. Am réew nag suñ demee ba ña waroon a wax waxatuñu, ñu wërta wax rekk ñooy wax. Te nag dëgg dafa am solo. Lii nag may wax nii dama koy wax rekk ci lu ma xalaat rekk ci li tubaab tudde ay presse, ndax mësuñu dégg njiitu réew mi fi ñu toll ni moom dafa bëgg a def troisième candidature, mu déggaguñu ko. Waaye nag léegi-léegi teel a artu moo gën bàyyi ba yëf yi ni kott ni jonn, su ko defee bu boobaa ay jafe-jafe am. Ñi war a wax nañu wax, ñi war a wax nañu wax, te wax ca kaw nit ñi dégg ko. Lii daal mooy li nga xam ni moom laa andi woon tey jii. Di leen gërëm, di leen salaam, di leen gërëm, wasalaam, jërë ngeen jëfati.